Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi sa saaxibul fadila wala wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di am mbégte ak kontaante baax a baax ci waxtu wu nekk ci weeru koor gi ñu ànd ak waa daayira bi di Muxaddamatul Xidma fii ci jumaay Touba ngir ndogu yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy def fii, di ci ndogal ay junniy nit, waaye tamit ñu amal thème yu am solo yoo xamante ne ay conférenciers yu ràññeeku ci dëkk bu sell bi di Touba ñoo koy amal ci biir jumaa ji. Tey nag ñu amoon thème bu am solo bu ñu doon waxtaane, muy thème bi nga xamante ne moom moo di immigration. Ngeen dégg Serigne Khadim Sylla, docteur Khadim Sylla, ni mu ko leeralee, faram-fàcce ko, tubarkalla masha Allah, mu am solo lool. Waaye nag dafa bokk ci gan ñi amoon tey nag sama baay yi nga xamante ne ñoom laa fegool, muy waa daayira bi nga xamante mooy daayira marché Gare bu Ndaw. Ñoom ñoo àndandoo at mu nekk di indi seen addiya, waaye tamit ñëw ci bokk ci liggéey bi nga xamante mooy liggéey jumaa ji, di ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. Xam naa damay jox rek sama baay, Baye Sayar Touré, mu jël seen kaddu, yóbbaale képp koo xamante ne moom la àndal. Baye Sayar, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Maa ngi lay fay, di la siyaare, di leen nuyu, di leen siyaare, di ñaanal sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te gudd fan. Di ñaanaat yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jiite ci yoonu sëñ Tuubaa yi ci jumaa ji, Yàlla saxal leen fi, may leen wér, kàttanal leen, wërsëgal leen ba lépp lu ngeen yootu ci yoon sëñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla may leen ko. Di jéggulwaat ci kàddu yu gàtt yi ma nar a wax, di wax ci turu sëriñ Modou Ablaye Cissé mi nga xam ne mooy délégué gare bi ak mbooloo mi mu àndal. Maa ngi ànd ak sëriñ Bara Anne ak sëriñ Alsane Lo ak sëriñ Fallou Badiane ak sëriñ Galas Sall Dieng di ak sëriñ Abdou Dieng. Di ñaan mbooloo mu gaar bu ndaw bépp nag waroon nañ fee teew. Ñëpp nag yéene woon nañ fee teew. Li nga xam ne li moom la ñu siyaaree si ci gaar bi, ñoom ñëpp kenn ku ci ne saw ñaqan ciy dem. Ñi doon lee ñaan ci Yàlla bu yonent bi Sëriñ Tuubaa ba buñ ko delloo fekkee, ñoom ñëpp ñu gën cee def seenu ñaq, ñu gën a góorgóorlu ba yoon Sëriñ Tuubaa yu saa buñ demee mënuñoo feeñ ba na ba jiitu, waaye ñu feeñ ba topp ci ñi ñuy jiitu. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci bitim réew di jàmm, di leen ñaanal rawatina yéen njaboot Sëriñ Tuubaa Mbàkke yi, yéen nga xam ne yéen ñu fi nekkal, ñi ànd ak yéen ci liggéey bi. Ñaan ngi ñu leen di ñaanal, dañu xam fu mu tàmbale waaye duñ xam fu muy yem. Kull kudub jullit di taalube di yoon ne ci yoon Sëñ Tuubaa wi rek, boole naa la ci ñaan gi. Di ñaanal Yàlla nga xam ne mooy borom lépp ak fépp, Yàlla nu Yàlla boole defal jàmm. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci bitim réew jàmm, di ñaanal képp kudub jullit di taalube, Yàlla saxal la fi, may la wér. Di dollee sakku ci mbindeef yi nga xam ne yi ñoom la ñu fekk fii. Seen liggéey bii rafet na lool. Tey ni ñu ko gisee tey, ñun wax dëgg Yàlla am liñ leen di jege-jege, xamuñ woon ne nii la maana woo. Waaw, xamuñ ko woon. Ba ñu àndeek sëñ bi, mën nañu nañ xool liggéey bi, ñu dugg ci biir jumaa ji di xool liggéey bi. Gis nañ ci fii la ñu dëkk ci gaar bi, àjjuma jon jullit, waaye gis nañ lu yéem suñ bët ci ni ngeen ko defee. Waaw, wallaay asim, ñun xamuñ woon ne nii la liggéey bi mele. Ne yéen xam naa liggéey bi lu ngeen ci wax, da ngeen di wax li ngeen bëgg ak li seen xol dool am man ak li seen tolluwaay ne. Waaye jàpp naa ne fi ngeen mën a yemale liggéey bi, seen kàddu àggu ci. Liggéey bi moom rëy na lool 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 lool. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko yor, Yàlla nañ Yàlla saxal ci liggéey bi, guddal seen fan wi, may leen ak wér, yàggal leen fi ba lépp lu ngeen yóotu ci yoon Sëñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla defal leen ko ak seen ak njaboot ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan lool lool, sama xol sedd na guy. Tey li ma gis tey, jàpp naa ne man liñ leen di jege jege, ajjuma jot ñu julli si, waaye xaw ma woon ne nii la liggéey bi maana woo. Kon nag sant ak gërëm leen ak dolli leen a ñaax, ndax yoon Sëñ Tuubaa dañoo wax ne loo ci def du doy. Loo góor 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 góorlu, dañ lay wax na góorgóorlu, ndax li tax ñuy def fa mu nekk njariñal ñaana fa ne. Kon ñaan yooyu ñu sàkku, Yàlla na fa àgg tañ jariñoo ko ci barki Sëriñ Tuubaa. Sant naa leen bu baax a baax, sant naa leen bu baax a baax baax. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko teewaat déwén. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Sayar Touré, doon wax ci kaddu ñi nga xamante ne mooy daaira bii nga xamante ne mooy daaira marché Gare bu Ndaw, nga xamante ne ñoom ñëpp dañoo àndandoo takkutoo doon benn say, fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci ginnaaw sama baay yu baax yi ngeen gis. Ñoom ñu dikk tamit fii ci jumaa ji ànd ak daaira Muxaddamatul Xidma. Gis nañ ni nga xamante noonu lañ teeroo li nga xamante ne moom moo di conférence bi, diglu ko ba pare ànd ak Serigne Baye Abdoulahat mi nga xamante ne Baye Abdoulahat Bousso, nga xamante ne moom lay wax sànq ne jëmm la joo xamante.
Xamante ne moom kum dalal ba wan la visite, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, ba nga gis liggéey bi, da ngay gis ne liggéey bi liggéey bu am solo la boo xamante ne boo dikkee ba tegal sa bët, da nga xam ne ñoom, tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi liggéeyal Serigne Touba, ca lépp ci organisation lañ ko teg. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal leen seen taxawaay ci barkeb Serigne Touba. Di ñaan tamit daayira bi nga xamante moom ngeen indi tey jile ak ñi leen bàyyi, ñi ngeen bàyyi ci ginnaaw ñëpp, yàlla leen Yàlla defal leen saadatu daara ni ci barkeb Serigne Touba. Di wax ne loolu moo nekkoon reportage bi ànd ak sunu bàyyi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.